Waaye kilifa dëkk bi itam, sëriñ Maam Balla mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi, di ko ziyaar, di ziyaar mbooleem sunu mbokk yi ci dëkk bi yépp, rawatina ñi ñu bokkal dëkk fee ca Daarul Muxti, sëñ Kara ak sëñ Seexuna ak ñi ci des ñëpp. Ginnaaw loolu dañoo waxoon ne dañ waxtaan ci lu aju ci ak mbokkoo, ak mbokk, ak yi koy defar ak yi koy yàq. Muy thème bu am solo, ndax jamono jii nu toll li yàq ak bokk dafa bari, te bokk di lu rëy loo xam ni dinaay wax ne nit ñi bu ñu xamoon li ci ne danañu bàyyi seen yitte jëpp, danañu bàyyi yu bare bare ba bokk jëme ko ci defar ak bokk. Am na xadis bu rot boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, wax ne sunu boroom tabaraka wa taala dafa giñ ci màggam gi, giñ ci jëmmam ju sell ja moom sunu boroom tabaraka wa taala, wax ne képp ku jokk ak bokk dinaa la jokk, ku ko dog dinaa la dog. Loolu xadis bu rëy la bu màgg boo xam ne jokkuk sunu borom ginnaaw mi ngi ci dundalu bokk, loolu rek jar na sa yitte jëpp nga def ko ci lu taxal bokk gi. Waaye bala ñuy dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg, dañuy jëkk a xamle lan mooy ak bokk. Ak bokk buñ ko waxee mooy koo xam ni yéen a bokk baay wala ngeen bokk ndey, loolu moo ci cosaan. Waaye nag dañ koy jëfandikoo ci yu bare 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 bari. Buñ gisee ci alxuraan sunu borom tabaaraka wa taala ñi nga xam ne askan moo leen boole, ñooñu sunu borom wax na ne sa bokk la, sa mbokk lañ. Te loolu mën nañ koo dégg ci aaya bi mu wax ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirina. Muy ñaari doomi Seyduna Aadama ya, la leen bokk mooy askan moo leen boole, ñu bokk Aadama. Waaye gis nañ suñu borom di ko jëfandikoo ci yeneeni bërëb, mel ne ki nga bokkal giir wala ngeen bokk aw xeet, kooku sa mbokk la. Mel ne li mu wax ne wa ila madyana axaahum shuayban, Shuaybu dafa wax ne moom mbokkum waa Madyana la, te waa Madyana la mu bokk ak ñoom mooy bokk giir ak bokk xeet ak bokk askan. Waaye suñu borom it ñi nga xam ne dañoo bokk jenn diine, diine lëkkale leen, ñooñu dina leen tudde ay bokk. Te gis nañ bi muy wax xéewal gi mu defal jullit ñi, wax na ne fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan. Kon diine itam dana jur ak bokk ci diggante ay nit. Nekk noonu bokk aw melo rek dana.